Yaa ngi dégg? Ak ëlbatikuwaat li nga xamante ni Soumboulou daf ma tóoroon ci kaw Sénégalais yi. Mooy man dama dégg comme li ma expliqué, loolu laa mën a jàpp. Ni mu ko bëggee noonu laa ko mën a defee. Mais bu ma leeroon ni li muy wax moom propre décision am la, li nga xamante ni nii moom moo ma ko expliqué pour ma génn wax ko, bu ma leeroon ni loolu moom la engagé te dama war dama juum, ndax dama waroon tamit wax ñaari camp yépp. Mais boobu dina la expliquer yoo xamante ni nii di nga mer, sa xol dina sot ak ni may demee ci moom.
Xër bi.
Xër bi duma ko fowee.
Mbëggeel bi.
Duma ko fowee. Man dama naan lu mu wax noonu la, ni mu ko bëggee noonu laa koy defee, ndax dof laa. Yaa ngi dégg? Foofu c'est à rectifier. Parce que ba ma jëlee camp wu Soumboulou, bu doon nit laa dëgg, damay woo man tamit xaas, te pourtant maa ngi pertal xaas ci biir émission bi naan bul ma wax kooku, même boo ma cee joxee di ko nuyoog loolu yëpp, dama naan bu ma wax kooku parce que sama xarit moom intéressé. Jël ci ay engagement, jël ci ay risques.
Ah aussi, c'est à préciser, ci émission bi yëpp nanguwuloo wax ci côté wu Abdoulaye Diop.
Parce que sa nit pendant plus de 10 années, mais yow doo calculer yooyu. Loolu moo ma rey ba pare tamit dem naa ba sóoraale wu ma tamit ñi ni lu mu métti métti, même bu divorce bi Soumboulou di wër di wax, di ko wax entourage am, di ko wax partout. Ni am na sóoraale wu ma woon sax Jaara ndax demeek sama xër.
Ndeysaan.
Te ba mu koy taxaw di wax ci biir direct Adamo sax da ko rëcc, nee na aji dafa xër ci man, te effectivement daful.
Effectivement.
Xam na ma bu baax a baax, xam na ki ma doon. Mooy loolu. Kon biir am na fu muy toll. Tey boo duggee ci biir direct jàmbur, xam nga loolu moom ma merloo. Bul taxaw di togg dof. Togg dof, c'est ça veut dire que ni bul victimiser wu ba victimiser woo. Tey victimiser wu, c'est très large. Nit ñi, ñi bëgg a comprendre dañuy comprendre, ñi bëgg a comprendre dañuy comprendre, ñi bëgg a taxaw bëggoon la yàgg a yàq di ci profité, say noonu yi la taxawoon bëgg di retante kontaan di ci profité et tout le monde. Ma toog benn abri boo xamante ni nii ça m'a fait mal. Yow génnoo, nanguwoo maa setal, nanguwoo taxaw assumer que ni yow yaa tax ma jël responsabilité yi toll nii. Mais nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Dafa am famille, ma am famille, mu am yoon, ma am yoon, mu am doom, ma am doom, am carrière, ma am carrière. Te carrière am musuma ci jéem dara, te musuma pourtant boole ci carrière am ci dara. Wiri wiri, durant tout wiri wiri da nga gis Adji Mass musuma ci bokk. Te pourtant durant wiri wiri képp ku nga xam te durant wiri wiri dama mës a coiffé li nga xamante ni nii moom moo di yoonam, mës ko protéger ci yoonam, mës ko défendre ci yoonam. Kon mbir am na fu muy toll. Yaa ngi dégg? Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Ma toog presque ba week-end bi di waaj a dem, muy di la dimanche, sama ay nit, ndax léegi comme ni ma leen ko waxee, Sénégalais yi, àdduna ñëpp di xam dama am staff. Léegi daraay àddina dootuma jaralati may tëb ñu may dugal ci erreur yu mel nii. Loolu moom sang gayndee ma ko gënal. Dama am staff, dama muré sama vie. Tey jii dama civilu, dama protéger sama vie, dootuma gaawati duggati ci yu mel nii. Te xam naa ni à partir d'aujourd'hui tey muy sunu cas bu bees bi, bu ma ci waxatee dootuma ci revenir. Lenn rek laa xam ne dinaa ci revenir, mooy li nga xamante ni nii alerte bi may def. Te alerte bi c'est très normal. Parce que toog naa sama toog, ku tudd Kocc message ma, xaw ma nag ndax Kocc la wala nekkul moom, parce que je précise bien mes mots encore une fois.
Bien sûr, c'est important.
Ma screen message yi ni message ante lépp, parce que nag Message yaa ngi nii, gis nga.
Message yaa ngi.
Ça va? Ma ni ko ça va, c'est kii? Mu ni ma c'est Kocc Barma. Ma ni ko kii yee Kocc, xaaral boobu maa ngi doon wuy téléphone. Mu ni ma depuis sa problème ak Soumboulou, ku nekk mi ngi may woo di wax pour ma dal sa kaw. Am na ay nit yoo taxaw pour yàq sa vie, am na ay nit yoo ma yu may fay xaalis pour ma montage benn vidéo ak say photo pour mu dugg ci sama site bi.
yu may fay
Man Duma dugal lu dul dëgg.
Porno.
Moo tax ma lay ma lijjanti sa numéro, xoolal bu baax fi ngay teg sa tànk. Soumboulou aussi, elle m'a appelé, elle m'a contacté, même Adamo aussi, elle m'a contacté pour ma defal la vidéo yi. Ma ne ko ndeysaan, dëgg la, nit ku baax nga, parce que dootuma gaaw, man dootuñu ma gaaw a dugalati.
Mais message bi kañ?
Nan continuer. Lii xam nga kañ la? Bërki démb ci guddi. Léegi nag ma screen lépp bi ma ko screené, ma taxaw man ak sama staff ñu toog.
Mi ngi nii.
Nan ko yeggale. Ma toog man ak sama staff ñu wax, ñu ni ma léegi na ngay def comme screen nga lépp, téye nga lépp, te moom nëbbatuwul ba dafa joxe numéro directement. Numéro am amul lenn lu mu ci def. Jëlal say gàdd nga joxe alerte. Alerte moo tax sama génnaat di wax ak erreur bi nga xamante ni def naa ko, mooy ma waroon a sóor Jaara, ma waroon a taxaw ci ñaari camp yi, ku ci nekk ma xool sa version bala ma doon tëb di joxe li ma Soumboulou wax, ma teg ko ci taabal ci. Lii mooy li nga xamante ni mooy samay erreur te damay koy nangu. Mu ngi noonu. Noonu la demee.
D'accord, super.
Parce que nit da ngay gore rek. Ba pare it tamit benn mbir jaaxaloon na ma, mooy réponse bi ma ko joxoon ni ko génnal Def question bi ma ko joxoon, ma ni ko génnal nga def réponse, parce que durant bi ñu àndee tamit sama musuma xam lii ci moom. Soumboulou mënu ma ko taxaw gërëm devant tout le monde. Fu ne ma solal ko robe avocat. Kenn du ko tudd, boo ko tuddee midi une heure maa ngi sa kaw. Tey may concevoir tey ba tax na duma ko waxal lii jikkoom, donte ko histoire am na.
Ndeysaan.
Mu suma ko xamee nag ci lii. Wax dëgg Yàlla, lu ma bett la ci moom. Te loo xamante ni la xaw ma lu tax mu def ko.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu, moo tax nag ma koy waxaat pour mu dimbali boppam, jéem a mel na meloon, ndax jëkkëram maa ko jot dama part personnel. Ablaye Diop Khass sa dimanche mu ne ma divorce.
Loolu laa la Loolu laa la bëggoon
ñëw.
Si, Xaaral ma ñëw.
laaj léegi nii.
Maa ko jot ci dimanche, maa ko woo de ma propre personne, mu ne ma bu ma amoon lu may seet sax du ma la jël. Ni ma mais li ma metti rek mooy que ni ñi xamul taxaw di la juger, di naan yow doo xarit. Ni ma mais man Ablaye Diop Khass, man xam naa ni yow Soumboulou rek nga bëgg.
Diop Xaas moo la wax lii.
Ah.
Abdoulaye Diop Khass.
Diop Xaas mu ngi may dégg. Yaa ngi dégg. Ndaxte àdduna nee naa ko tollootul foo xamante ni nii ak ni ma mel ci réew mi. Mais man may nangu kenn dim nekk di ma saraxe. Yow def sa bopp, yow tey océan Atlantique. Man nga def ma mbaaru ginaar, du ma ko nangu. Du ma ko nangu, nañ waxante te Yàlla tax.
C'est vrai
ak lu ma la bëgg bëgg bëgg.
C'est vrai que ci guddi gi gis naa ay vidéo, ay live, sénégalais yi ci bari dañu la mere Dañu la mere woon.
Mais ñi live woon ñëpp ñu ngi retourné di ma baal.
Dañu la mere woon.
Xas nañ Adji Mass ba xasaale ma ci man mii, mooy femme bi dox naan théâtre kat bu yàgg bi daal ni maire yi ngeen doon xaw ma lan.
Waaye maire yi fi mu ne ñoo téye dëkk bi.
Daal di wax a wax a wax ba ni saay ma ne du ma tontu. Xam nga tax du ma tontu? Parce que man maa bindoon ni tama ñu tëggee ma ñaari boor. Te ku ne xam na ni émission bi ñuy def ne suñu liggéey la rek.
Léegi ci Suñu liggéey la.
Comme liggéey yëpp.
Suñu liggéey la.
Comme liggéey yëpp.
Billaahi.
Xasuñu kenn.
Xasuñu kenn.
Ŋàññuñu kenn. Lépp luñ fi wax, waxuñu ko pour ma Samba, waxuñu ko pour ma Demba.
Non.
Mais ki la bañ wala ki nga xam ne yàgg na am, yàgg na bëgg am opportunité pour mën a wax si yow lu bon, day profité parfois ci yenn occasion yi génn wax la loo xam ne yéen xam na ne yow amoo jotu tontu.
Day profité. En. Ak en. Mais première Déedéet, dans les premiers plats, sénégalais yi xamul woon comment ça se passe, parce que duñu mën a concevoir que ni pourquoi Adji Mass nekk ak Soumboulou ni mu nekkee moom des années.
Man amoo jotu tontu.
Man Doo ma way ma lay jox question sénégalais yi ñu doon wax, comme ça bu ko defee nga indi ci ay leeral.
Génn.
Première question. May gis parce que ñëpp xam nañ sa diggante ak Soumboulou. Comme ni nga ko waxee, 10 ans. Ñu yàgg la gis 10 ans ou plus.
Plus.
Ñu gis la à chaque fois ku dal ci kaw Soumboulou wala Soumboulou ci lu mu nekk, da ngay génn sol avocat.
Mais du dara dootuma ko jaralati.
Le discours bi ñëpp doon wax mooy que ni xaritoo boobu tey
Non, dama pokoleeru, pokoleeru dafa xew. Dara dootuma ko jarati. Gis nga ay risque moom ak ay engagement wala sincère, loolu c'est fini si sama vie. Parce que lii dama servir leçon. Yow boo ma gisoon dëggantaan 3 jours yi, da ngay xam ni nekkatuma woon sax.
Robb la sa robb 3 fan sanguwul.
Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké.
Gis naa.
Ndax dama xam man ni may demee ci sama nit. Problème mu jàmbur man du ma la xasee xam. Ci àddina nit du la laal. Mais risque yooyu damaa ko bàyyi.
Et on rappelle que am nañu fi ay cas yu bari yoo xamante ni waxuñu ci cas bu bees wa parce que amuñu ci lu ñu leer, parce que information bi vérifié wuñu ko. Mais bii dafa nekk information boo xamante ni comme ni ñu koy defee Sénégal 7, du ñu joxe information boo xamante ni c'est pas vérifié, c'est pas vrai. Xëy na erreur bi ci am aussi, wax nga ko sànq, muy ci côté Abdoulaye Diop Khass. C'est vrai que ni
Dama war a dem ci ñaari camp yëpp.
Parce que aussi divorce après aussi, yaay booy.
Mais xam nga nit
ci thème général bi, Adji Mass, foofu laa bëgg ñu waxtaanee. Parce que xëy na jigéen ñaan na baat, demande de divorce taxul divorce am. Parce que ci lu ma xam bokk fii ci Sénégal, baat moom góor moo ko yore. Moo koy ñaan te moo koy maye. Donc ku jigéen day ñaan baat, ku góor ki ne may naa la sa baat pour que divorce mën a am. Loolu noonu yëpp tey dañ ko waxtaanee ci kaw bees.
Dëgg la.
Juste rek ñu revenir at un petit fait ak live yi nga xamante ni aussi après gis Dal sa kaw.
Mais ñi live woon ñëpp a génnaat. Ba ñu live taxaw, ñu ci bari dañoo génnaat.
Gis naa ci leneen aussi, parce que j'ai vu que Adamo mi ngi expliqué, mu ne Chocono Stress, Soumboulou woo na ma jooy ba sonn, ndax nee na Chocono Stress dafa jiiñ Soumboulou ne ko da ngay def, bëgguma sax egg ci terme bi, genre da ngay sëy di njaaloo, ne Adji Mass moom moo fay Chocono Stress pour mu waxal loolu, pour mu waxal loolu ki nga xam moom mooy Soumboulou.
Allahu akbar. Man loolu quelque soit alpha Non, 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 non.
Moom mooy Soumboulou.
Non, man déjà nee naa ko bu mu amee lu nga xam te ne dama koy.